Wa kafa billahi xasiba. Ñi nga xam ni dañuy jàllale message buur bi subhaanahu wa taala, te message buur bi subhaanahu wa taala day defe na dara gënu koo rëy ab Qur'an. Yàlla mu ne ñi nga xamante ni dañuy jàllale message buur bi subhaanahu wa taala te duñ ci ragal kenn ku dul buur bi nga xamante ni moo ko wàccee sant leen ko, te képp ku nekk ci loolu jàppal ni buur bi doy na la, dina la aar, dina la kiir, dina la musal. Mbokk yi, ba tey dañuy ànd ak yéen ci déglu ayatin min azikri al hakim ci kenn ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Institut Shamsul Huda. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض، إنه عليم بذات الصدور. صدق الله العظيم.
Waaw, kon macha Allah, ñu jaajëfal xale yi nga xamante ne ñooy yëkkati téere Borom bi subhaanahu wa taala. Waaye mbokk yi, jotaay bi yéex géey na de. Ñi ngi dégg xale yaa ngi yëkkati waxu Borom bi subhaanahu wa taala ci jàng gu leer, di ko daaneele ci lu leer.
Mbokk yi, képp ku kontaan ci jàngu xale yi, képp ku mu féexal sa xol, nel allahu akbar, takbir, takbir, takbir. Macha allah. Kon ñu dayal kenn koo xamante ne mi ngi bokk ci anciens yi nga xamante ne ñoo doon jàng ci daara ji di Mbayka, mu wax ci tuuru ñi nga xamante ne ñoo jot a jaar ci daara ji. Kon Mbayka, bismillah, tafaddal. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ko xel, déglu ko bu baax a baax.
Mës ngeen a gis jënd karo ba pare am tuyaaba? Déglu leen ma expliquer leen lu kéemaane waay. Wajaahidu ñoom ñoo fi doon collecteel xale ya ca daaray Kokki lu ñu dundee ñaari édition ci Grand Théâtre, dajale ba am 1 milliard 89 millions de francs CFA. Xaalis boobu du ñu dem rek dundee ko mu jeex, dañ ciy tàmbale indi marchandise moo xam ne bu ngeen koy jënd day tax laaj bi dakk, te it dundu dongo yi du taxaw benn yoon. Déglul, Wajaahidu dañu dem Espagne indil leen ay karo pour yéen ñiy tabax. Ngeen di jënd karo yi nga xam ne moom la Wajaahidu di jaay ngir ngeen mën a dundal dongo yi ca daaray Kokki te duñu yelwaan benn yoon. Bu ngeen bëggee carreau de sol wala carreau de faïence ci dimension bu ngeen ko mënti soxla, carreau yu am qualité, baax, rafet, dëgër, dimension yu mag ak yu ndaw, 120 wala 280 à des prix défiant toute concurrence, mën ngeen a jënd carreau yii ñuy jaay. Jàpp leen ne benn carreau bu ngeen jënd bokk ngeen ci li dundal dongo yi ca daaray Kokki, ndax waañ wa weer ak morom ma 89 millions de francs la ñuy dépensé. Kon léegi bu ngeen dee tabax, bëgg lu baax, lu rafet, lu dëgër, lu am garantie ci njëggu yóbbu ba pare am tuyaaba, xam ngeen fi ngeen di dem. Suñu showroom mu ngi ci Diamniadio, ngeen mën ñoo jot ci 77 637 84 97 wala 77 644 04 22. Te li ci gën a neex mooy boo ko jëndee ñoo la koy livreel te doo ci fay benn dërëm.
لك من قبله من القرون.